Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, wala boog jaajëfal nañ leen, jaajëfalaat nañ leen bu baax a baax ci ànd geek bàyyi xel gi ak GCB. Tey nag dellusiwaat nañ ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen. Émission tey bi nay leer, comme ni ngeen ko daan def di ci am ay actualité. Nee naa leen GCB bépp vidéo bu mu def, donte ne commercial la, di ngeen ci am ay actualité. Actualité tey bi nag, mbirum capitaine Touré. Defe naa ni déglu woon ngeen fa ñu ci commencé ak fa ñu ci yem. Dégg ngeen lañ ca waxoon, dina am ay mbir yu ci yees yu ñu leen jox ci capitaine Touré. Anamu ndax jàpp nañ ko, ndax dem na wuyu ji, wuyu ji gi nan lay demee, ndax dañ koy tëj, ndax dañ koy dàq, ndax dañ koy téye, ndax dañ koy bàyyi. Loolu lépp daañu ñëw ci faram-fàcc gi, wax leen mbirum capitaine Touré fan la toll. Incha Allah dara du leen ci rëcc, te mboolem information bu ñu leen jox dara du ko dind, source sûre lay doon. Maanaam du ñu nekk rek di révéler, maanaam di jéem a jël capitaine di ko jàpp, maanaam di ci wax, di ci wax, def na nii, def na nii, waaye dañu leen jox ay sources yu leer. Lu may loolu itamit ñu ànd ak nitu Yàlla ku màgg ki. Tey moom bu ngeen gisee soay bu fi mu génn, maa ngi bëgg a rey Baye Assane. Fi ma génn nii muy Serigne Abdoul Aziz Diaw moom ma fa génne. Waaw, dinañ ñëw ci kanam tuuti incha Allah waxtaane ak moom tey lan lañ indi ci Serigne Abdoul Aziz Diaw, waaye laal ci maître El Hadj Diouf, conférence de presse am bi mu defoon. Baye Assane Mesre.
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou Diop, maa ngi lay siyaare bu baax.
Yaa ngi xaw a dee.
Non, Sohaibou nag wër na Yàlla, maa lay bëgg a rey.
Yow gars yi ñu ngi wax, yow kay, yow kay.
Waxal rek, kan moo ci bëgg a rey?
Wala Sëriñ Tuubaa, kenn sëñ Abdou Aziz Diaw. Sëñ Abdou.
Sëñ Abdou dee fi jaar, waaye xam nga ne maa ngi lay bëgg a rey mayit. Voilà, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Di am mbégte, contentement si ñoom bu baax a baax, Sohaibou. Te di leen ñaanal nag. Di wax ni lii lépp ñoom la.
Waaw.
Ndax fii ku fi dem dañ laa jàppale. Waaye dañ laa dooleel.
Waaw.
Ñun nag ni nga ko waxee woon, jàppale la, du yëkkati xaalis di la jox.
Déedéet.
Du jël matériel di la jox. Waaye lii nga xamante ni mooy liggéey bi, foo ko fekk rek yaatal ko ba mu yaatu.
Dëgg la.
Loolu moo lay li lay jàppale te macha Allah. Ku gis xar kanam gi léegi nga xamante ni.
Xar kanam kan?
Sa xar kanam.
Yow itam sa xar kanam de, xaw ma koo ko waxoon daaw.
Déet, ñu ma ko waxoon daaw ñu ngi
fii nga ñëw fi naan ma sa yii, man la yow itam sa
Voilà, léegi ma la ko waxee léegi yow gisoo jàppoo.
Waaye bàyyi ma rek, ma bàyyi ma.
Dama lay wax rek jàppoo
Waaye léegi man yow Assane, yow nekkal sa nekk, bàyyi ma ma nekk sama nekk rek.
Ah, léegi daal moom macha Allah.
Yow itam macha Allah de, yow it macha Allah, sëñ Abdou Aziz Diaw fi jaar.
Studio bi xar kanam gi leer na.
Waaw.
Xam naa ni daal macha Allah moom sëñ Abdou Aziz Diaw daal kenn du moom, xam naa ni lii moom loxoom jógu ci.
Lan ci lii ci studio bi?
Xoolal studio bi ni mu rafete.
Waaw, dëgg la. Ba pare nag moom ak Serigne Cheikh Fall, sëñ Abdou Baal ma ma tudd ko ci émission.
Waaw.
Bi studio bi pare dañ ñi ma bala faa benn bagage a dugg, na ngeen ba na nga xaar ñu ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Fii kay.
Te fa ñu njëkkoon a ne moo nañu balaa daraa xew.
Waaw.
Sama mbir a fay jiitu.
Wallaay ndeysaan.
Ba Yàlla dogal ñu jógee foofu, Assane, ñëwaat feneen.
Waaw.
Ñuy ñaan, ñu ngi ci chantier ba léegi nag, pareeguñu.
Waaw.
Saa suñ paree dina gën a yànj.
Xanaa ñaan Yàlla musal nañu cat rek, xam nga cat moom.
Cat dafa gaaw, waaw. Xanaa moytu borom yére yi xaj yi rek.
Kaaraange gi, kaaraange.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu kon, gërëm leen bu baax a baax. Sant leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Xam nga Oustaz Modou Fall, dama ko doon dégg muy wax naan bis boo yaakaaree ni bu la nit bàyyee nga torox, nee na gëmatoo Yàlla.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Bis bu la nit bàyyee nga jàpp ni da ngay torox, gëmatoo Yàlla.
Dëgg la.
Yenn saa yi nit bàyyi la nga gën a avancé. Fekk nag nit kooku moo la poñe woon. Xam nga day am.
Day am, waaw.
Est-ce que xam nga ni ànd ak président Macky Sall taxul am xaalis?
Déedéet.
Ànd ak président Macky Sall taxut a xaalis am xaalis. Dem toog ci wetu Sëñ Muntaxa guddeeg bëccëg taxul a baax.
Waaw, loolu dëgg la.
Aha, kon dégg nga ma.
Dëgg la, dégg naa la.
Ay ca mi ngi noonu.
Dégg naa la, ndax it man fi mu ne ni ma ñemee woon sama sëriñ, bi ma ko soree ñemeetuma ko noonu.
Ah voilà, mi ngi noonu.
Waaw, ñemeetuma ko noonu, dama daan Waaw, boo leen jegee rek da nga dem sax bañ lay woo ngay tàngamlu wala ngay nëbbutu wala ngay.
Ndax kilifa yi dañoo baax. Ay ca.
Voilà.
Mi ngi noonu Baye Assane, tey dinañ ñëw ci actualité bi ni ma ko waxee, muy mbirum capitaine Dièye ak mbirum El Hadj Diouf.
Sama waa ji.
Waaw, dégg démb gis naa bi may def fi benn voix off, nga nekk fi lu ne nga di ko wax. Dinañ ci ñëw ci conférence de presse am bi ak yi mu wax yëpp. Waaye tey ñi ngi ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, nitu Yàlla ku màgg ku mag kooku le nga xam ni tey moom la ñu àndal ci émission Nay Leer bi. Émission bi nag commercial la, waaye nee naa leen dafay doy pour Serigne Abdoul Aziz Diaw, maanaam doy nit ki muy man ku ma àndal 3 at di liggéey ak yow Assane, ak ni Sénégalais waxee ni damaa compliqué, kooku am na lu muy sàmmonteel ci liggéeyam. Damay faral di wax nag ni képp ku jëflante ak moom doo ñëw ni ma soay bu sëriñ bi ñàkke na ma teggin, ñàkke na ma kersa, jël na sama xaalis, wuyootuma téléphone. Leneen la ci des nag yéen la ak seen diggante ak seen borom, muy la nga koy ñaanlu.
Nekk ni jàmbat bi moom mooy naqaree jot nag moom. Waxal ak moom si naqaree jot.
Waaw, non, loolu sax dinaa ko comprendre, ndax dafa am ci yu mu nekk. Yenn saa yi nga jël liggéeyub jàmbur ne ci dara doo neex a jot, te ay téléphone am moo ko yoral boppam. Loolu nag Assane dama ko ciy comprendre. Tey nga ni moom daal fas yéene nañoo waxtaane ci mbirum samp nit.
Samp bi, waaw.
Ak kaaraange.
Samp
ak ban boobu nga xam ne Assane, man ba léegi ban bi Saa yu ma demee këram daal di ngeen am fu ngeen ma dugal. Waaye ban bi ba léegi gisaguma ko, Assane, loolu dinañ ci waxtaan ak la nit.
Ak karaw tubaab gi.
Karaw tubaab gi.
Waaw.
Ay ca développé.
Voilà, mi ngi noonu Sohibou Diop, Serigne Abdoul Aziz Diaw di nit koo xamante ni nee naa ko bu sunu mag ñi dikkaatoon doo defaraat sa toogin, ndax sa toogin baax na, te xam naa ne ku ko mën a ku koy jéem Sohibou du benn.
Duñu benn.
Voilà, sooy sëñ Abdou Aziz nag da ko man, ndax càngat yi moom am na si yu bëri yoo xamante ni wax dëgg Yàlla man dama koy laal. Moo xam geenu bukki bi. Xam nga geenu bukki moom.
Boobu daa garaaw de.
Voilà, moo xam it taqantaan bi.
Man sëñ Abdou ci boobu moo yor ay bagages yu dëmm, bagage yu doy waar la waa ji yor.
Li si gën a yéeme, démb xam nga biñ ko bi ma la waxee ba nga ne man la sëñ Abdou mu ngi dëkk sàngam.
Waaw.
Day génn dëkk bi dem.
Waaw.
Mais liy yéeme bi moom du dem fa muy demee di jëlee ay bagages ak fa muy gaseeg yooyu du ko wone. Ma ne ko waa sëñ Abdou, lan moo tax bagage yi li nga si daj pour am ko nga koy wone télé bi, wala nga ñëw ñu ànd ak yow? Mu ni déedéet. Liggéey ku képp ku ko moomut concerné wu la. Ki ko moom nag buñ ko liggéeyee nam waree, mën nañ ko koo jox, moom mën na koo gis. Mais am na si yoo xamante ni bët waru see tege lu dul ki ko moom.
Dëgg la.
Yow xam nga ni dem nga fa, gis nga macha Allah ya fa nekk yëpp. Façon yëpp ber benn bu nekk ak la ko tax a jóg.
Te day taxaw ak ay kilifa nag.
Waaye yow sànq nii kay manque am naa dara, man damay toog ak moom, kilifa yaa ngi koy woo. Tey dama leen di présenté. Su ma fa nekkee bu waxtaanee man ni ko xaaral ma paas la Baye Assane.
Dëgg la.
Yaakaar naa kilifa yi gën a rëy si réew mi léegi xam nañu ma. Tey it wax dëgg Yàlla déggoon nañ sama tur, mais amuñu woon sens ak wax ak man.
Dëgg la.
Kon loolu moom it da koy def di yaatal.
Même ci kilifa ak baatin yi dafa am genn kilifa gu mag, xam naa suñu déggee sama soppe la. Assane, kilifa googu moo daan def sacrifice, maanaam di tuur deret ndax GCB. Kilifa gu mag ci wàllu ñaan Yàlla, koo xam ne xaritu sëñ Abdou la. Gis naa ñaan yi muy def. Nga xam daan toog lottal gileem wala nag ngir suñu liggéey. Wala mu gis suñu digganteeg sëñ Abdou Aziz ba taxaw, mu gën a yokk loxoom ngir sama digganteeg moom. Kilifa googu nag nitu Yàlla bu mag la, mi ngi ci benn dëkk boo xam ne bëgguma ko tudd ndax wóoruma ndax bëgg na ko. Waaye kilifa googu daal ñu ngi koy ziara bu baax a baax, kenn la kiy jàppale sëñ Abdou ak di ko taxawu ci yu baree baree bari, parce que nag koo gis muy ñaan te du taxoo kilifa yi la jiitu ci ñaan.
Sëñ Abdou am ginnaaw.
mbiram Mbiram yo kii Ay numéro am nag mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi.
am ginnaaw.
Kon daal tey sëñ Assane neen daal karaw tubaab.
Li si gën a yéeme.
Waaw.
Dafa am koo xamante ni ndeysaan dafa amoon kër.
Waaw.
Kër gi doy waar lool. Pour mu liggéey ko sax problème la, mais bi mu ko waxee sëñ Abdou, benn bi maag moom a ànd.
Waaw.
Mais bi si des ànduñu. Mais bi mu àggee dugg kaxaw xool kër gi daa reetaan moom sëñ Abdou, am lu mu dugg defar ko. Daana ña fa nekkoon génn leen taxaw, ñëpp génn taxaw.
Waaw.
Mais ponkulum jaan bi génn si kër gi ñuul kuk. Mu ni gars yi rey leen ko, ñu rey ko, mu ni gas leen ko suul ko fee. Gars yi gas suul mu kii, muy loo xamante ni du ay caaxaan, du ay yëfi gone. Ndax am na si yoo xamante ni boo dëkkandoo ak moom, boo dëkkaale ak moom si kër, doo am jàmm sa kër ga.
Dëgg la.
Gis nga kër yu bëri ñu ngi koy tabax. Mais boo demee ba sànc doo fa kii ñu ni borom dee na.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bitim réew la ñuy nekk yónnee.
Wala nga tabax waaye doo ko sanc.
Ñaanalu ma leen ko nag ñoom, Yàlla na bu mu leen dalati. Loolu moom taxaw leen ci képp ku nekk di bitim réew. Tabax sa kër bala nga soo say njaboot a tuxu.
Wool sëñ Abdou.
Wool sëñ Abdou mu defal la fa ay muslaay. Mu samp la fa, ndax dem tuxu ñibbisee goo nelaw.
Waaw.
Nga xam ne kooru kese mën naa am sax dañ koy jaarale si buntu kër bi, loolu rafetul.
Dëgg la de.
Ah, rafet na sax waaye.
Loolu rafetul, Assane.
Waaw, ñëw ñëw.
Maanaam nit tabax alalam ba pare tegu ko bët. Loolu rafetul.
Rafetul, waaw. Xam nga gars yi tam ma ni rafetul, ñu ni li Yàlla def nga naan rafetul. Xam nga gars yi dañoo compliqué.
Waaw, xam nga Yàlla day def. Waaye léeg-léeg nit it day def. Lépp dañ naan ndogal bu ne loxo borom ma nga ci.
Voilà, kon képp koo xamante ni tabax nga sa kër, fexee la gisee ak Sëriñ Abdou mu sampal la. Te yow mi sa bopp it camp geet mi ngi koy defee. Yatu gumba.
Moom la koy defee.
Waaw, yatu gumba.
Maanaam ñi seen bët yi muuroo.
Waaw.
Yat
ñi nga xamante ni yat bi ñuy dox da ngay dem lijjanti ko.
Man na sëñ Abdou daal.
Boo ñëwee ya ngay gas pax gi ba mu xóot. Nga boole ko perkaal bi ak lim lay jox yi ñu koy booleel yëpp, nga teg ko xaaju guddi, boo koy suul da ngay sumee ko ba set wicc.
Bul détail, bàyyil. Bàyyil, yamal foofu.
Nga daal di koy Voilà, beneen bi
Asa ba bàyyil. bul détaillé parce que sëñ Abdou bëggul kuy kii.
Kon baax.
Xam nga am na benn sagaru benn doomu aada bu ne ci dëkk bi. Maanaam sagaram sëñ Abdou da cee yorul doy waar, defe naa dem nañ fa.
Dem nañ fa, waaw.
Mu am luñ ci lu mu ñu ci jox. Beneen beet mooy benn matière bu yomb baykat yi. Mi ngi ci àll bi.
Waaw waaw
Mu am lu ñu ci digaloon lu doy waar. Pour war ni la sëriñ Abdoul Aziz Diaw, maanaam so man Souhaïbou ak Baye Assane Mesere ëpp nañu, passé nañu toog fii di waxal nit ki lu nekkul ci moom. Nit la koo xam ne Yàllaa ko may ci wàllu xam-xam te ñi jëflanteeg ñoom xam nañ ci dara. Man de ma part personnelle, man Assane sax ñaare yi ma daan def loolu bariwul. Daanaa jëflante ak ñoom.
Man kay ma la gisee
ñu kii ma, waaye nag dama faa dem.
Damaa jaaxal trop.
Sëñ bi am fu ma dugal, ba ma fa dugalee ma génn ma gis yu doy waar. Moo tax léegi maanaam la kañ la ñuy demaat.
Waaw, loolu de am na moom.
Léegi nag léegi damaa am sama dat léegi, dat boo xam ne xam nga Ahmed Aïdara laa déggoon mu ni moom duusam léegi mu sax ñax. Ndax du fendi.
Ahmed de moom mi ngi koy sant de.
Ah, Ahmed Aïdara.
Ah, mi ngi sant sëñ Abdou bu baax a baax.
Waaye man Ahmed daal.
Naa ñu koy diglu suba gi ñu ngi koy dégg, même Kouthia mi ngi koy sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Mais son bu.
Waaw.
Sëñ Abdou.
Waaw.
Gaa yi nekk garage Casamance. Yàlla seede na ni xàmme nañu. Saa bu ma fa demee dina ma jox ay yóbbante yoo xamante ni billaahi ak waxtu wi maa koy def si biis yi ñu jàllale ko Casamance.
Est-ce que
Keroog ma ne ko waa sëñ Abdou, man li ma jaaxal nit ñi boo nee Casamance dañuy jaaxle, nit ñi bëri pour man foofu nañu wuti ji Casamance ay gàllaaj. Mu ne ah ñii man ak ñoom dañoo yàgg. Te ñu si ëpp fii lañ dëkk dem liggéey ji Casamance. Te man ak ñoom bi ñuy ànd du woon dara ba lépp di lépp. Kon moo tax ñoom ba léegi lu dul samay bagage duñu ko jëfandikoo.
Am na solo.
Kon ñoom ñu ngi koy gërëm. Mi ngi noonu, yow mi nekk ak ab tubaab di liggéey.
Waaw, karawu tubaab gi.
bëgg mu jublu la, karawu tubaab gi am na. Am na si lu doy.
Mais karawu tubaab gi su ma sañoon nag, doo ko détaillé yow. Waxal rek.
Xam nga rek.
Non, bàyyil rek sëñ Assane. Sëñ Abdou dafa nëbbutu ay mbiram. Ba bu ñu demee pour tourner ak moom sax, danaan defal def leen.
Def leen, waaw.
Moom du génn.
Man kay loolu
moo tax léegi nag karawu tubaab yooyu ak lam cay liggéey rek bàyyil gars yi dem découvrir, waaye daal am na secret bu doy waar bu mu ciy def.
Taqantaan bi nag moom boo yoree sa soxna.
Waaw.
Munu leen a juboo.
Ah.
La ilaha illallah, taqantaan bi.
Ah.
Defaral rek ba mu baax. Ngeen sangu yéen ñaar.
Man de war naa cee am.
Ngeen di def tampaloo.
Man de war naa cee am ndax damaa bëgg takkub ñaareel. Te damaa bëgg soxna si nooy.
Génnu bëy bi nag. Maanaam bu fekkee ni, ah, bu fekkee ni sooy mi ngi ni sama ndigg.
Waatal.
Ma wan la wala?
Ah déedéet, non, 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 bàyyil, non, bàyyil, non, bàyyil.
Maanaam xam nga am na ñoo xamante ni amuñu doole lottal aw bëy.
Waaw.
Mais da ngay fekk bëy wu alde.
Waaw.
Bëy wu alde xam nga.
Waaw, mu mën a tëb daal.
Waaw, bu mën a tëb, boo demee seeraas mën naa am, mooy nag bul fekk wu ñu rey, nga gis ku kuy waxaale bëy wala nga bàyyi ba muy rey, nga ne ko geen bi laa soxla, mu yettal la ko. Awra wi daal.
Waaw.
Awra wi la la yettal.
Waaw.
Jox la ko, Sëriñ Abdou liggéeyal la ko.
Waaw.
Defal la si ab téere nga daal dem mu daa ànd ak yow.
Waaw.
Mu xool ñu mu def li muy def, awkat bi def jox ko, mu téye ko def li muy def jox la nga takk. Da ngay tàggoog ndigg luy metti. Te yaay rawu bëy.
Da ngay sëy rek.
Laa ilaaha, nga sëy rek, waaye nag li ngay sëy nay lew de. Gars yi ne dégg naan sa waay day sëy rek.
Ayca.
Man du ma sëy lu ma lewut.
Ah yow de seq nga. Seq.
Seq ak lan? Ah waa li ngay def.
Seq ak téer.
Nii nii saa yi wër na Yàlla maa ngi lay bëgg a rey. Kay Seyda ab sa Fa xam naa bu gisee tey xolam dana sedd.
Seyda Absa dara. Seyda Absa daal mi ngi nii. Seyda Absa, sëñ Abdou Aziz Diaw moom a génne file. Maa ngi bëgg a rey Baye Assane fi mu toll nii. Di sant nag ñaari soxnaam yéen ci kër ga, di ñu baax, di ñu yaru, di ñu bëgg nit, muy madame Diaw au carré. Ay ca Baye Assane, kon mi ngi noonu, ay numéro sëñ Abdou mi ngi noonu. Lépp loo xam ne soxla ngeen ko daal ci wàllu ñaan Yàlla, listixaar ak li nga xam ne mooy fajum plante, yéen ñi am jafe-jafe ngóor ci seen biir néegu say, hémorroïde, rawatina hémorroïde, mu ngi ceeg lu doy waar, ndoxu siti, bàyyiwuñu dara. Yow mi ko woo, bu fekkee amul solution ci li nga koy wooye, moom dana la jàppale ci keneen ku mu jàpp ni war na laa mën a defal li nga bëgg. Kon Baye Assane, loo ciy dolli rek ñu tëj, parce que waxtu wi dafa mel ni kii nañu dem ci actualité bi.
Waaw, man de xanaa di ko sant rek, di ko gërëm, ndax it ku la mënalul loo xamante ni ki la mënal loo xam ne mënoo ko, soo goree foo toll da nga koy sant di ko gërëm. Sëriñ Abdou dama koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye nag si ni mu koy waxee rek, fu mu toog danaan kii de soxna bu jóobee ma ko dénk. Kon nag cant ngërëm gi yëpp si yow mi lay tàmbalee. Ñaanal la sunu borom mébét bi nga am pour liggéeyal l'islam.
Waa jaajëf.
Mébét bi nga am pour liggéeyal Sénégal, Yàlla Kartanal la ba nga liggéey ko.
Assane. Amiin.
Non, son bu
Assane, waaw, wuy ma léegi Assane, waxtu wuy ma, xaaral ma wax la loolu dinañ ñëwaat.
wuy ma. Xam nga Non, non.
sëriñ, wuy ma. Waa xaaral ma wax Assane, ñi ngi xaar bisa ngi ñëw. Di nga am émission boo xam ni da nga ciy dalal ay nit. Xëy na bis boo ma dalalee wala ñu dalal la, di nga wax ci man li nga bëgg Waaw, d'accord, waaw.
Dinaa la dalal sax seen xalaat, incha allah. Ndax dafa am laaj yoo xam ne dama la ko bëgg a laaj.
Waaw, loolu dañ koy jàppal idda.
Incha allah.
Wàcca.
Ban idda? Dinaa la dalal de.
Waaw, dañ koy jàppal bés laa wax. Id mooy idda rek.
Ah, idda.
Mu yow.
Idda de mun naa kar jéggi saako yi la sax. Xam nga mbër yi Mbër yi da ngay gis mbër muy bëri ba ak mu tibb suuf raxasu.
Non, dinañ koy jàppal kii laa. Waaw.
Arrière fuddatu naan sama bët bi damaa fat, xoolal ma fii.
Waaw.
Wallaay bañ.
Non, du ma def noonu. Ayca, mi ngi noonu Baye Assane, mbirum capitaine Touré, pour ñu indi ci information yu bees yi ci am, après ñu ñëw ci mbirum maître El Hadji Diouf. Capitaine Touré mi nga xam ni dafa bindoon benn lettre posté ko ci page Facebook am di wane ni dafa démissionné ginnaaw bi ñu ko dénkee benn enquête ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Capitaine xëy di def ay révélation ci Facebook yeeg ak fu nekk, ba Ahmed Aïdara invité na ko, Pape Alé Niang jël na ko par téléphone ci émission boobu muy def. Mu nekk loo xam ni metti woon na mboolem koo xam ni amee nga responsabilité ci wàllu corps yi fi nekk, moo xam police la wala gendarmerie, parce que jàpp ñu ni nit ku nekk ci biir gendarmerie yor enquête yu mag yi nga xam dafa gën a mag, nga nekk troisième adjoint ci commandant bi nekk foofu la ci section de recherche bu Colobane, defe naa doo ko tuuti. Ñu teel ko responsabiliser, jox ko ay responsabilité te mu nekk xale gradé, jiite ñu ko mag ñoo xam ni ña nga foofule mag ko fuuf, mu jiite leen. Ginnaaw bi loolu amee nag, mu def jëf ji mu def, def ay révélation, daan ne mëyi ni fes, kenn gisu ko. Man ma bokkoon ci sénégalais yi nga xam ne dama jàpp ni dañ ko xabtal wala tayu ko, man loolu laa jàppoon. Am ay naataangoom yoo xam ni dañu nekk ak moom te gëm ni itamit dañ maanaam dafa am lu ñu ko def. Ginnaaw nag Baye Assane, bi ñu koy wër gisuñu ko. Capitaine Touré moom mujj naa yóbbu boppam ca section de recherche bu Colobane, maanaam wuyu jël na boppam. Ba mu wuy jee nag, fii may waxee ak yow, Maanaam daal nee nañ ko ci yéex yóbbu ko ca camp militaire, maanaam ca kaso militaire. Kaso militaire rek boo ko déggee bërëb la boo xam ne mooy fa ñu yóbbu ñi nga xam ni jàpp nañ ni dañu leen a war a saytu seeni mbir, maanaam ña ngi ko fa yóbbu teg ko fa ngir saytu mbiram. Foofa nag dana fa am, mën na fa am 45 jours ba 60 jours la fay am, ñu doog a saytu mbiram, ndax day dem kaso, ñaanaluñ ko ko Yàlla, ndax dañ koy bàyyi ñaa loolu lañ koy ñaanal Yàlla, wala ndax dañ koy punir, wala ndax dañuy tekki ay garaadam, wala ndax dañ koy dàq. Loolu lépp daal incha allah fii ak 45 jours wala fii ak 60 jours, capitaine Touré da nga xam ci moom dara.
Parce que waaye taqe nga de. May taqe nga de.
Taqe mooy?
Taqe.
Waaw, am ay sources comme ñëpp rek.
Ah macha allah, mais source yi moom macha allah de, loolu de wax dëgg Yàlla yëguma ko woon.
Te beneen bet dolli la ci fa mu ne. Kenn du ko visité.
Kenn du ko visité.
Maanaam civil du fa visité ko am, maa ngi dem ñaan carte pour xooli ko. Kenn du ko fa fekk. Ah waaw, visite foofu, vigile du fa visité.
Foofu noonu mu nekk noonu.
Waaw, ay kii nii nit simple nii comme ñun. Waaw déedéet, demal.
Ah macha allah, mais sooy bu.
Waaw.
Xam nga ponkal.
Waaw.
Dañ koy jox ponkal.
Waaw, loolu moom waaw, maa ngi doon dégg nga koy wax.
Ma waxoon naa nag wu mag si dëj bu mag.
Mais loolu nag boobu nag moom de rafetul Assane.
lañ koy Non, sooy bu. Te gis nga dëju xam nga dëju.
Assane bal dëj. Assane bal dëj.
Dëj da ngay wut aw nag wu ndaw wu teel a ñor.
Waaw.
Mais kilifa.
Waaw.
Musoo dem dëju kilifa nga gis ñuy añ.
Aw gool.
Waaw.
Waaw, yëkk rek nga fay fekk.
Waaw, boo demee dëju kilifa ndawal gi day des ndax day dëgër.
Waaw, ñëwal ci cap.
Waaw, moom nga ko war a rey xam nga.
Waaw.
Capitaine Dièye mbirum Ousmane Sonko da koo dépassé woon, waruñu ko woon a jox.
Loolu nga foog.
Non, mu war attunu ko.
Mais nag daana fi daana ubbi ay dossiers yu mag.
Day àdd ay dossiers yu mag, mais dossier bu ne woon maa arrêté Khalifa Sall, wala Karim Wade, wala président Macky Sall mi wala ñooñu lañ ko war na jox. Maanaam ponkal da nga koy jox ponkal. Mais xele boo xamante ni maanaam kii nga te tollugoo foo xamante ni yaa ngi bëgg cofeel.
Waaw.
Te xam nga Ousmane Sonko boo jàkkaarloog moom.
Mën nga koo bëgg.
Waaw, mën nga ko bëgg.
Mais jotul jàkkaarloog moom, moom Adji Sarr la doon entendre.
Adji Sarr nga entendre, mais xam nga mu ñëw di la nettali si Ousmane Sonko te nga xam kan mooy Ousmane ak yéene ji nga am ci moom ak cofeel. Su boobaa mën ngaa def loo xamante ni bëggoo koo def. Wala nga nettali gi daal mooy erreur wala ñi mu koy nettali.
Waaw, léegi nan nga gisee journaliste yi koy tàllal micro?
Mooy li ma la wax.
Waaw.
Dañuy war di noppi ñoom. Dañ ko waroon a dimbali. Nit ki naka nga koy dimbalee mu ñëw di wax nga ne ko deema wax, waaye jurul sax ngay wax turam wala dara. Nga ne ah dégg naa fii, dégg naa fii, dégg naa fii. Mais man ba ma déggee ñu ni am na ñaar ñuñ jàpp ne ñooy seenal affaire yi, dama ne leen loolu munta ne. Te man xam ma si lu bari. Mais dama ne loolu munta ne, nit mënoo nekk fenn di liggéey, ñu liggéey loolu liggéey bu mel ni nga koy seenal, loolu munta ne. Mais biñ ne maa bi ma gisee mu toog naa maa ngi Touba, jékki-jékki nekkuma Touba, si laa ñu xaaral ma ñaanal ko daal, Yàlla defal ko jàmm ndax wéru.
Ay ca mi ngi noonu mu nekk itamit koo xam ne Assane man jot naa ko gis, maa ngi ko doon wax keroog. Gis nga jour bi ñu jàppee gaa ñooñu nga xam ne dañ leen a wooyee ni ñoom taalibe Sëñ Modou Kara lañ ci kaso yooyu. Bés bi ma demee foofu noonu ngir di fekke affaire bi, xale yi ñu doon libéré, moom ci ñi doon joxe paas la bokk.
Moom Ah Maanaam moom bëgg na caayam.
sol caayam ndeysaan. di joxe paas. Waaw, moom moo fekkoon moo bokkoon ci ñi doon distribuer xaalis bi. Maanaam nga fekk fa ay nit yu man affaire bi lu tax mu jaaxal ma Assane, section de recherche doo fa fekk ku xamadi ku réew koo xam ne da nga koy xool mu ñàng wala nga koy xool naan kii damay tiital, doo ko fa fekk. Ay nit yu am taalibe, nit yu yaru nga fay fekk. Mais lu mel nii bu amee nga gis beneen xar kanam nit ku xaw a vil, da ngay jaaxle Assane, kii est-ce que ànd na xelam dëgg-dëgg? Est-ce que
Mais nag ñoom ñoo ko def. Gis nga boo liggéey si ay police wala ay gendarme, da ngay changé sa tur di tudd monsieur Az wala monsieur Sène.
Wala nga dem seeti ku mel ni Sëñ Abdou Aziz Diaw.
Wala ay Sène.
Ñu ngemb la.
Wala ay siis wala ay nangam, da ngay changé sa tur. Su boobaa boo amee dossier yoo xam ne boo nekkoo ci yeex buñ ne.
Yow Assane, yow yëg nga ne yow saay-saay nga, yow xam nga loolu ah.
Dama ni
Yow da ngaa gën gisuma li nga bërëxal ah, yow li nga bërëxal da ngaa kan.
Dama ni bu fekkee ne da ngaa nekk di liggéey fenn te fa ngay nekk mën na comme ça tey jii bu fekkoon exemple ma jàkkaarloog yow, damay woo samay mbokk ni leen ki may diglu Sohaibou Diop la tudd.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais gars yi pour ñu jekku la day yomb.
Waaw.
Mais nag xam nga yaa ngi tudd Sohaibou, tey ji nga tudd maa ngi tudd Diop wala maa ngi tudd Seen.
Diop. Wala Mbay.
Seen wala Mbay wala Mesere.
Waaw.
Xam nga yooyu mënuñu see gaaw a jàpp.
Waaw.
Loolu lañ war di def ñoom. Xañ na sax man turam xamu ko, capitaine rek laay dégg.
Ay ca mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu bàyyi sax ñu mujjee rek ci dafa mel ni sax ñu ngi xaabaabal, ñu mujjee ci mbirum Maître El Hadji Diouf.
Xaabaabal nañ.
Waaw.
Nañ tëj.
Waaw, ñu tëj.
Waaw.
Ah, maître El Hadji Diouf moom faaw ñu wax ci.
Ah kon de yaa ciy wax.
Assane, maître El Hadji Diouf, maître El Hadji Diouf.
Maître El Hadji Diouf dañ koo tooñ.
Maître El Hadji Diouf xam nga
Dañoo dem këram lekk karootam. Lekk léppam. Loolu waruñu ko woon a lekk.
Saa Njoogu Mbeng daf maa waxoon kàddu goo xam ne man loolu laay gis ci mbirum maître El Hadji Diouf. Ndeke Assane léeg-léeg nga gis ku bëgg a cokkaas nit ki di xeex te fekk juboo lay woon.
Kan moo bëgg a jubóo?
Maître El Hadji Diouf ba léegi man dama gëm ne dama gëm ne daa bëgg ko jubóoleeg booy bi.
Lan la joteeg booy bi?
Looloo jaaxal Sénégalais fumiste. Adji Sarr la Ousmane Sonko joteel.
Mais mooy avocat Adji Sarr.
Déedéet, Ousmane, non, Maître El Hadji Diouf dafa waxoon ne moom mooy député de peuple la wax. Moom la wax.
Waaw.
Peuple bi di am ay jafe-jafe, mu dem rangé wu ci nguur. Loolu du saytaane, loolu du ak waaba jiba.
De ay Adji Sarr fu mu bokk?
Non, non, pas Non, attends.
Adji Sarr ci peuple bi la.
Léegi bi liy xewee, Adji Sarr Ousmane Sonko jotee, xam nga sañ naa dem défendre kee. Mais lan moo tax bi jafe-jafe amee ci réew mi, mu dem ni président Macky Sall génneel armée bi? Wax na ko ci affaire bi ni ne Macky Sall na génne armée bi, te moom dañu woon mooy député de peuple. Léegi yow, nan la peuple bi amee jafe-jafe, nga dem ni état génneel peuple bi, dal ci kaw askan wi?
De wax ñu génn leen pour ñu régler dëkk bi balaa dëkk bee taal.
Loolu la wax Assane. Yow Assane, yow lu tax nga, yow Assane, yow lu tax Xam nga man lii moo tax débat bu ma ànd ak yow du àgg.
De dama wax dëgg rek.
Parce que ay ta Assane, yow commentaire yi léeg-léeg ñu wax la ko, dinaa leen comprendre. Parce que ay Booy xef may.
Commentaire, Yàllaa ma dimbali. Dama la wax rek, Yàllaa ma dimbali si ñoom ba merci laa xam ak macha Allah. Merci ak macha Allah moom fu ma ko fekk dinaa ko liir, mais man maa leer leen. Ah, xamuma looy dem ak sa grand mbubu de, man dama laa xaw a rey rek. Tey bi moom xam sonn nga moom. Man dama fi du toog sax mayit.